Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak di ci jiital kilifa gi Mbàkke, di leen baalu àq ca di leen baal àq ci événement bi nga xam ne jóge nañ ko ci, di nekk événement bu am solo ci li nga xamante ni moo di diine islam. Di ñaan suñu borom lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, bu ko fulee Yàlla na ko def ay xéewal yu bari te wasaare ko ci àdduna wërngal képp. Ñi ngi santaat bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ci jataay bii wala opportunité bii nga xamante ne bii ministre may nañu ko ñun parti MPS Jëf Jariñ ànd ak moom. Ànd bi nag nekk ànd bu sincère, ndax parti MPS dama naan jafe na ci parti yi, ndax parti boo xamante ne bii bala ngay jël ay décision di ko doxal danga naan lan la ci diine wax. Loolu lu am solo la, ndax ci politique la nekk. Mais da ngay dégg yenn sa ay kàddu ni ñu ne politique àggul yomal xiyam, waaye Serigne Saliou Mbacké lu mu dàqu day dàq. Danañu bu ci nit ki jëfee lu àgg yomal xiyam mu jëf ko ci, mooy kiy laaj moom mi nga xam ne daa nekk ci kujje mbaa mu toll ci laaj, bu fekkee mi ngi laaj di wax askan wi li mu man, bu ko su ko jëlee kooku suñu borom mën na koo jàppale bis bu ko jotee. Ki nga xamante ne bi jot na pouvoir ŋànk ko, bis bu yërëmee ay ndawam mbaa mu yërëm aw askanam, suñu borom dina ko ci pay, ndax pay yooyu rek moo am. Kon politique àgg na fi nga xamante ni moo di yomal xiyaam. Li ci des mooy sax boo ko waxee rek nga xam ne dëgg la, ndax dëgg gi mënta weesu àdduna lu nit di dox mbaa lu nit di bëgg na ci jiital dëgg ak sincérité. Ndax kat suñu borom dana am mbooloo ngi nii di ànd keroog yomal xiyaam noonu la ñuy doon, ñu ne ko ñëpp mu ne déedéet, innal mu tamit ñenn ña lil baxdahu mooy ñu ànd ci dëgg. Te ñun parti MPS dañoo bëgg lépp lu ñuy dox ak nit mbaa ñu koy seq ak moom mu nekk lu sincère ci ñun, mu nekk dëgg goo xamante ni saa boo gestoo gis ko ñu koy doxee, muy yitte jun la jox, muy fonk gun lay fonk, muy bëgg gun lay bëgg, muy waxtaane gun lay waxtaane, muy gënal gi ñu gënal bépp leader. Assane nag Yàlla daa def mu am ay ndaw, am ay ndaw yu ko gëm, yu ko bëgg, ndax fitam, ndax ngoram, ndax jomam, ndax yëg-yëgam ci nit, ndax bëgg-bëggam ci nit. Ca nit yooyu yëpp bu ko amul rek nekkatul nit, sagar la doon. Ndax nit bu munta yëg nit, nit bu mënta ràññee nitam, nit bu mënta xam nitam, moom nekkatul nit moom ci boppam, moom mi ko amul loolu. Yàlla defal ko yooyu yëpp nag mu am ko ci ñi nga xamante ni moom la àndal. Ndax ñun de dama koy wax, dama naan ko ñun ànd gi ñu ànd ak yow dañ cee sagu. Li tax ñu sagu ci mooy Yàlla daf ñoo suturaal ba xiifuñu, ñun tiituñu, am nañ patience. Ndax Yàlla ñuy suturaal, Yàlla ñuy sagal. Ay xale lan waaye ay borom kër lan, ñu ngi joxe dépense te ñaanuñ ko kër kenn. Kenn musta taxaw fenn ne waa MPS de tey ñoo taxaw sama buntu kër gii di ma ñaar dépense, te du am ba mukk. Ndax xam nañ li koy joxe ca ñanga ca mu dib liggéey, ndax liggéey rek moo fi ne, lu waaye am daf koo liggéey. Daam nag wax dëgg fa Yàlla suñu ànd ak moom nekk lu ñu neex, ndax ku xam daam ci nangoo liggéeyam, ndax la ko tàmbalee Dakar Dem Dikk ba ni mu nekk ministre musta jaar fenn Sénégal xebet ko ci, ñu xas ko ci, mbaa ñu bodd ko ci, mbaa ñoo liggéey matut. Loolu lekk na xam-xam moo koy waral, ndax nit ki bu amee xam-xam lu mu ko dénk mu mën koo yor. Daam xam-xamam moom Sénégal ñoo ko ràññee, waxuma la njaareem. Dama daan wax rek ci élection locale yi ñu jógee, ma ne buñ njaareem xamoon li ñu am, wax dëgg fa Yàlla daam amul benn profil boo ko fiy méngaleel, amul. Njaareem nag ñoo xamutoon li ñu bëgg, moo tax ba léegi sama xol daf ciy metti, parce que choix bi ñu def man loolu sama gëm-gëm la, parce que mënumaa gëm ñu naan daam ni Malick Fall, nit ñi di tànn Malick Fall. Wallaay njaareem ñoo mën a def mauvais choix, barke Serigne Touba. Ndax lu ma metti la sama xol, waaye mënuma koo jooy. Li ma amoon mooy sama carte, li ma amoon mooy dugg ci nit ñi comme ni ñu ko président sante woon, ñu dugg ci nit ñi wax ak ñoom, waaye nit ñi lan lay tontu ak la nekk seen biir xol nekk te nekkul benn. Ñu am ci déception bu baax, waaye nag Yàlla mooy kiy dogal ay mbiram, ñu sant ko bu baax ndax lu mu dogal neex nañu. Waaye ñu ngi lay gën a xamal ne daam suñu ànd bii ñu ànd ak yow séentuwuñ ci dara, waaye séentu nañ ci ku ñu yëg, séentu nañ ku ñu faale, séentu nañu ku ñu gestu. Ndax li ma la wax mooy am na ko souligné léegi, ànd bi nga xamante sans condition la, ñu ànd ñoo yow ci benn condition, ndax ànd nañoo ak yow ci sa xam-xam, ànd nañoo ak yow ci sa bëgg Sénégal, ànd nañoo ak yow ci sa bëgg njaareem. Ca ñun loolu rek lañu soxla, mooy nit ku yëg Sénégal, nit ku yëg njaareem ba lépp lu mu am andi ko njaareem. Ca loolu yaa ngi ci. Ñu ngi ñaan suñu borom moom mi nga xam ne moo am lépp ca man lépp, mu gën ñu laa teel ca gën a àndal suñu dëgg bi, suñu ànd bi mu gën koo dëggal, ca boole ko ci ànd yi nga xamante ne di jur njariñ indi ko fii nga xamante ne moo di njaareem. Xam naa foofu laa yemale kàddu yi, di leen nuyu yéen ñëpp te di baal ci kàddu yi lépp lu ci dëng rek ma xam ne sama kàddu la, waaye lépp lu ci jub suñu borom la.